رب العالمين، مع الأمين والأمين وانقاد ذكر.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen sant bu wér, ndax liggéeyal lislaam nekkul lu yomb. Boobu ba léegi yéen a ngi jàpp teew bàyyi, sonn lool, gis nañ ko. Kon Yàlla mi nga xam ne maa am fay, Yàlla na leen Yàlla fay ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kana di fàttale suma bopp rek, di leen fàttale li nga xam ne moo ñu fi indi, bàyyi ñu fi, muy jaam Yàlla. Jaam Yàlla nag nekk mbir boo xam ne nekk ci jafe na lool, jafe na lool, jafe na lool. Balaa nga ci mun sax, faw nga muñ, ndax jaam Yàlla dafa jafe, jaam Yàlla dafa metti, ndax seytaane mu ngi fi, bàkkan mu ngi fi. Kon soo amul ñoo àndal nga leen dimbali ko, soo moytuwulee doo jaam Yàlla. Kon maa ngi leen koy dénk bu baax, di ko dénk sama bopp, ñu xam ne adun yàggut, adun yàggut, te adun bi rek lañ am, ñu mën ci defar suñ àllaaxira. Suñ sàgganee ba adun bi jeex, defaruñ suñ àllaaxira, daañ ko rëcc lool, fekki rëccu weesu na. Kon nañ ci góorgóor bu baax, fuñ toll nañ jéem a xeex ak bakkan, xeex ak seytaane ngir mën a jaam Yàlla. Faw nag ñu dimbali ko muñ, faw ñu dimbali ko muñ, faw ñu dimbali ko muñ, ndax ku muñul du mun jàng diineem, ku muñul du mun jaam Yàlla, ku muñul du mun sax ci lu baax. Yal nañ Yàlla may sax ci lu baax, yal nañ Yàlla may mujj bu rafet, yal nañ ko Yàlla defal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, adun bi adun bu mun naxaate la lool sax, lool. Loolu moo tax ku baywul xel rek dina la nax, naxaat la beneen nax ci kaw nax bi, ba doo xam ne nax na la. Waaye soo demee ba nekk sukuraat, ci ngay xam ne yow yokku nga, ci ngay xam ne yow yokku nga, perte nga, li nga waroon def yépp defoo ci dara. Loolu nag metti bi metti ak réere bi ko nit ñi réere ak ñàkk bi ñàkk kattan moo taxoon biñ jógee di wër ku am kattan ñu mun aju ci moom, mun jàngee ci moom suñ diine, ñu mun a dimbali ko ci moom. Ndax jamono bi fu mu toll, ku amul koo dimbali ko, li ma fi waxoon léegi yépp, li ma fi waxoon léegi yépp dina la dal. Kon mbokk yi, kenn ku ne ci nun na nga delluwaat sa bopp, xoolaat sa bopp bu baax, Bu fekk yow danga baax, xam nga ko. Bu fekkee nag des na, xam nga ko. Su desee nag, nga jéem xeex ak sa bopp, nga jéem góor-góorlu balaa muy weesu. Ndax loo gis rek day weesu. Li jiit nag mooy gëm Yàlla, gëm bu wér, nga xam ne yow doo bokkaale Yàlla ak dara. Ginnaaw loolu nga xam ne Yàlla moo yónni yonent yi. Gannaaw loolu yonent bi ci mujj mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak li ci aju yépp ci li ñu war gëm. Sëriñ bi jàngale na ko, muy a Cheikh Abdourahman Ibnu Sëriñ Abdul Quddus. Soo xamulee yow mi nga xam ne te nga ko mos dëgg, nga dem gëstu ko. Daa fekk ne moom maanaam firi na tiir lislaam yépp. Daa fekk ne moom préparé na jullit ñi di leen di jëriñ, moom Cheikh Abdourahman. Kon gëm Yàlla moom nga war a jiital ci sa bopp, ba ngëm bi wér bu baax. Gannaaw loolu nga fexe nga jàng sa diine, nga fexe nga xam lu sa diine bu wér. Te loolu sax sëriñ bi bayu ci dara, sëriñ bi bayu ci dara. Nga xam lu sa diine, xam lu bu wér. Gannaaw loolu nga fexe lépp looy jëfe, lépp looy def, lépp looy wax, nga fexe nga wax ko te Yàlla rek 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 tax, te nga xool ci Yàlla kese. Loolu de soo ci nekkee ba jóge fii, maanaam daa neexu sa borom. Ku fexe nag ba li ma wax nii, ñett yi ma fi wax, benn bu ne nga sàggan ko, muy fexe ba xool sa ngum Yàlla, gum ko gëm bu wér, xam sa diini, xam bu wér, jëfe te Yàlla rek tax, jëfe ba ànd ak teggin. Ku dundee nii ci kaw suuf ba jóge fii, su boobaa de soo eggee fi nga jëm ci sa boroom, daa kontaan lool. Waaye ku fexe ba nekk fii ci kaw aduna bii te nekkoo fii ci kaw ñett yi ma wax, dana metti lool ci yow, dana metti lool ci yow. Bu fekkee tuuboo nga dellu gannaaw, dana metti lool ci yow. Kon loolu nañ ko waajal bu baax. Lu jafe la na mbokk yi, lu jafe. Wax ko yomb na, waaye jëfe bi dafa jafe. Jamono biñ toll nag dafa nekk jamono bu gën a métti, nekk jamono bu gën a jafe, ndax ñiy wax bari nañ, ñi xam ñuy wax, ñi xamul ñuy wax, ñi xam ragal Yàlla di wax, ñi xam te ragalu Yàlla di wax, ñi xamul te ragal Yàlla di wax, ñi xamul te ragalu Yàlla di wax. Te loolu yépp nekk ay wax yoo xam ne bu fekkee yow xamoo lu naqare teqale la yenn saa yi. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la, lu jar a bàyyi xel la. Jamono buñ toll nii, wallaay ku talul sa bopp, ngay góorgóorlu sa bopp, wallahi daa ñàkk sa bopp. Ñàkk sa bopp nag mooy Yàlla indi la fii, may la dund, dund bii ci nga war jaam Yàlla, ci nga war am lépp loo war am, nga fexe saggan ko ba mu jeex, te dund ba amoo ci dara. Loolu de dara gënu ko metti.
Dara gënu ko metti, amul dara lu ko gën metti, dara, dara gënu ko metti, dara gënu ko metti. Loolu nag nañ ci bàyyi xel ba baax, ñu fexe ñu raxas suñ xol yi bañ set wecc, ñu raxas suñ xol yi bañ set wecc, ñu fexe ñu jéem dugal suñ xol yi Yàlla suñ boroom, ñu xam ne ñu fexe jéem gëm lii ñu wax léegi, ma ñu xam ne nun dafa am lu ñu fi indi, dafa am lu ñu fi bàyyi. Kenn ku ne di ñaan Yàlla, di jàng Alquran, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng xasaay Sëriñ Tuubaa yi, di ñaan Yàlla mu may ko ngum Yàlla bu wér, di ñaan Yàlla mu xamal ko lislaam, waaye di ñaan Yàlla mu jëfe ihsaan, mooy mu def lépp lu muy def rek, maanaam mu def ko te Yàlla rek tax. Mbokk yi, wallaay woote yi bari nañ, wallaay coow yi bari na, waaye kenn ku nekk ñun war nga tal sa bopp. Su talee sa bopp, nga jéem defar sa bopp ba nga sax ci farata yi, mooy nga sax ci li la Yàlla sant, rawatina li nga xam ne da ko farataal sa kaw. Ginnaaw yi nga góorgóorlu sunna yi, nga fexe tamit lislaam yi mul foofu, nga dimbale képp koo tane, rawe na ci diineem, nga fexe jéem xeex sa bakkan, ndax nga jéem a dunde noonu ba faatoo noonu. Waaye nag dafa laaj xeex, wallaay dafa laaj xeex. Ni nga xam ne moo nga gisee nit adun yi, ni nga gisee nit adun yi di xeex ngir am adun, wala di xeex ngir mun am ngóor. Wallahi jaamu Yàlla noonu la ñuy xeexee ak bakkan, noonu la ñuy xeexee ak aduna, noonu la ñuy xeexee ak lépp loo xam ne dafay dox sa diggante ak sa boroom ba mun a réussir. Ku xeexul moom wallahi doo réussir. Jaam Yàlla moo gën jafe ci lépp lu jafe, raway na soo koy def nga def ko te Yàlla tax. Mbooloo mii nag di mbooloom lislaam, lislaam yaat lool. Nun ñu am koo xam ne mooy suñu kilifa, di suñ sëriñ, di suñ lépp, di boroom xam-xam, di ku ragal Yàlla lool, di a Cheikh Abdourahman Ibnu Sëriñ Abdul Quddus. Maanaam mbooloom bii mooy mbooloom boo xam ne ñoo ko topp ànd ak moom. Lu tax? Lan moo tax moom rek? Lu tax? Lu waral loolu? Li waral loolu nag moo jar xam. Li waral loolu mooy li ma waxoon sànq. Bari na ñu woote, am ñi am xam-xam te ragaluñ Yàlla. Est-ce que ñoom suñuy wax dañ la xamal ne ñoom ragaluñ Yàlla? Déedéet. Yow soo amulee xam-xam munoo xam ne ñoom ragaluñ Yàlla. Sëriñ bii ma leen di wax nii nag muy Cheikh Abdourahman dafa am xam-xam, ragal Yàlla boroomam. Nga ne ma loolu moom ndax yow kese yaa ko wax? Ma la déedéet. Aduna bi yépp ñépp ñoo ko nangul ne maanaam moom ku ragal Yàlla, ku ragal Yàlla la. Kon yow gannaaw yow li nga doon wër mooy ku am xam-xam, li nga doon wër mooy ku ragal Yàlla. Lu tax nga koy wër? Mooy yow da nga bëgg xam lan moo wér ak lan moo wérut, da nga bëgg xam ban yoon moo jëm ci sa boroom, da nga bëgg am lu wóor, ndax coow yi dafa bari, wax yi dafa bari, te xam moo xamme woo ban mooy dëgg ak bu nekkul dëgg. Ma ne la man de wax ma benn wax nekkul fi dëgg lu dul li Cheikh Ibrahima Mbacké wax. Wax ma tamit sëriñ bi lu wax rek moo fi nekk dëgg. Wax ma loolu de.
Waaye li ma wax mooy li ma wóor ba wóor te mu wóor ñu bari mooy Cheikh Ibrahima Mbacké li muy wax lu mu xam la, te li muy wax maanaam lu nekk dëgg la lool sax lool. Lii may wax Yàlla kese kese moo tax ma koy wax, Yàlla kese moo tax ma koy wax. Kon nun am nañ lu gën, ndax Yàlla dimbali nañu ñu nekk doomu Adama, gannaaw loolu ñu nekk jullit, waaye ci biir lislaam ñu am koo xam ne ku xam la ba nopp ragal Yàlla. Kon nun nag léegi lan moo ñu dese? Li ñu dese mooy takk ba dëgër, fas yéene ànd ak moom ngir Yàlla, fas yéene di ko déglu, fas yéene tàmbalee ci moom, fas yéene yem ci moom. Lu tax ñu yem ci moom? Mooy xam-xam bi dafa yaatu te amaana mënoo xàmmee ban moo ci wér ak bu ci wérut. Waaye Cheikh Ibrahima Mbacké moom ñun ñépp xam nañ ne moom xàmme na ko te fi la nekk, dundam bi yépp ci loolu la ko jeexal. Yoon bii ñuy wax yoon tasawuf mooy def te Yàlla rek tax, di yoon lislaam bu leer nañ. Am na ñoo xam ne demoon nañ sax ba jaaxle lool, ndax dafa bari lu ci dugg te bokku ci. Waaye Yàlla indi Cheikh Ibrahima Mbacké mu jëfe ko jëf boo xam ne mu topp ko topp goo xam ne maanaam ñi bari ñoom xam nañ ne kon kay problème bi nekkul ci yoon wi, waaye problème bi ci nun la nekk. Rawat na ci jamono bi ñu toll tey. Jamono bi ñu toll tey jamono bu jaxasoo la lool, wallaay jamono bu jaxasoo la. Am na ñoo xam ne tey jii taluñ dara, taluñ dara. Kenn ku ne lim tal mooy sa moroom wax na lee, nga daa jóg yow tamit nga génn nga tontu ko, kee waxaat lee, kee tamit génn tontu ko. Am na ñoo xam ne fi mu nekk ni loolu mooy seen diine. Nun waa Hizbu Rahman, est-ce que jotul nun ñu bàyyi xel suñu bopp bu baax? Comme que nun moom Yàlla dimbali nañu ba boobu ba léegi ñu ngi ànd Cheikh Ibrahima, dugguñ ci yu mel noonu. Lu tax ma koy wax? Dafa jar wax, ndax tey am na ñoo xam ne tey soobu nañ ci loo xam ne wóor na ma ne bëgg nañ ci génn te mënu ci génn. Amaana seen njàngale yokku na, ndax liñ doon préparé di ko jàngale te Yàlla tax, léegi dañ koy préparé di wut ay argument ngir mun tontu ay nit. Ñooñu tamit di wut ay argument di tontu ñee. Kenn ku ne amee sa ay supporters, ñu nekk ci loolu. Bekkañ ma ne bekkañ. Waaye loolu moom fitin yooyu ku ci bëgg mucc nan ngay def? Ku ci bëgg mucc daal man leen rek laa gis. Xëy na mucc ci wax nit ñi loolu moom mut nekk. Nit ñi duñ wax ci yow loolu mut nekk. Yow kay yaay defar sa bopp, nga programmer sa bopp, nga xam ne man lii laay def, fii laay teg sama tànk. Léegi kon solution bi mooy ban? Solution bi mooy fexe yem ci sa Abdourahmane Mbacké, di déglu Serigne Sam, di jàng xasaay Serigne Touba, yàgg ngeen ko dégg. Waaye fi mu ne wallaay ci aduna bi fi mu toll tey ak fitin bi niñ bëree ak wax yi niñ bëree, fi mu ne dafa gën nekk maanaam loo xam ne dafay dimbali ñi nga xam ne dañuy bëgg defar. Ndax tey ñiy bëgg defar lislaam jaaxle nañ, ndax kenn déglutu leen. Lu tax ñuy werante ñeeg Ñi wax lu amul sens la ñuy déglu. Ñi nga xam ne ñoo bëgg développer seen ay réew, ñoom tamit mënuñu fexe ba développer seen réew. Lu ko waral mooy nit ñi kenn déglu leen. Ñuy déglu mooy ñiy wax di jëme fee, ñiy wax di jëme fee. Waaye nga xam ne ñun suñu réew mi, suñu réew yi tey fu mu toll ak suñu diine gi fu mu toll, war nañ tal leneen lu bokkul ak werante. War nañ tal leneen lu bokkul ak jënd sa connexion, nga xëy sa mbokkum jullit ngay wut lu ñaaw di ko teg ci deram. Loolu dafa ñaaw, mbokk yi, loolu dafa ñaaw. Moo xam kooku ci wàllu lislaam bi la féete wala ci wàllu politique bi la féete. Wallahi jot na réew yi ñu fexe wut ay borom xam-xam yoo xam ne ci yooyu rek la ñuy wax, di wax, di jéem xool nan la ñuy waxtaan ak nit ñi ndax ñu delloo si leen. Ndax nit ñi gis naa ne ñu waaj lab, te booy seet sax lab nañ ba pare, te lab biñ lab amulu leen benn njëriñ ci seen diine, amulu leen seen njëriñ ci seen biir aduna biñ nekk ngir mun defar seen diine. Kon loolu lu jar bàyyi xel la. Xale yi tey waroon nekk di jàng seen diine, waroon nekk di jàng xam-xam bu am njëriñ. Moo xam ki nga xam ne mooy jàng école la, moo xam ki nga xam ne mooy jàng alquran la. Ñu waroon tey tal nekk ci loolu. Waaye xale yi foo leen fekk ñuy sigg ci seen ay téléphone di seetaan yoo xam ne maanaam lu xew, lu bees la ci jamono, ay nit ñuy werante lu amul sens. Te ñoom tey réew mi xaar leen, diini bi xaar leen, jumaa yi ñu ngi leen di xaar, daara alquran yi ñu ngi leen di xaar, école yaa ngi leen di xaar. Ñu war tabax ci réew mi lu bari, ñu war defar doomu aadama yi, war tabax nit ñi. Waaye déedéet, kenn ku ne li la ñor mooy sa intérêt bopp. Ñi xam ne ñoo nekk ci internet, bari na ci ñoo xam ne ñoom ci la ñuy dund. Soo gisoon tey lu ñaaw, nga fay leen, jox leen ko, ñu génneel la ko. Loolu yëpp dafa xew ci jamono bi ñu toll nii. Loolu moo tax ñi nga xam ne dañuy bëgg defar, jot nañu yeew. Dafa jot ñu yeew, rawat na nun ñi nga xam ne dañuy ànd ak Cheikh Abdourahmane Mbacké ibn Serigne Abdou Khoudous. Wallahi nun war nañ takk ba dëgër, fexe ba nekk benn say, nekk benn jëmm, te bëgg jullit ñëpp nag, bëgg jullit ñëpp, te mu doon dëgg ci nun. Maanaam mu bañ nekk dara, mu doon dëgg ci nun. Ñu bëgg ñëpp ngir Yàlla, bëgg mbokk jullit ñëpp ngir Yàlla. Jullit ñëpp moom bàyyuma kenn, jullit ñëpp laa wax. Ñu bëgg leen te Yàlla tax, jàpp leen. Fu ñu dégg ñaar ñu juboowul, fexe ñu juboo. Loolu war nañ ci jóg bu baax a baax a baax. Ñu fexe ñi nga xam ne ñoo jóg di yàq adun bi, nun moom ñu jóg di defar. Lu tax ñu koy def? Ñu def ko ngir Yàlla kese, ñu def ko te Yàlla rek tax. Ndax lépp loo def ak lu mun di rëy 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 rëy, te defoo ko te Yàlla rek tax, wallaay amul solo, amul sens, danga koy perte rek. Kon loolu dañ ci war a góorgóorlu bu baax a baax. Ñu fexe tamit nag ba fekkoon kenn dafa wax ci nun, ba fekkee suñ jëmm rek la wax, waaye waxu ci lislaam, mboo kenn tontu. Loolu tamit képp ku bëgg defar war na fexe waajal boppam, maanaam ba mel noonu. Kon nañu waajal suñ bopp ci loolu, ñu fexe yaatal suñ dënn yi bu baax, entraîner suñ bopp, jéem dëkk lu bari. Ndax nun gis naa nañ fi sahaaba yi ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daawoon nañ dem guerre, am ñu bari ñoo xam ne dañuy shahid, mooy dañuy wàcc liggéey foofu. Waaye su ñëwaatee tamit, maanaam kenn du jaaxle, maanaam dana leen xaw kii, waaye du tee ñoom mission biñ nekk di mission l'islam, dañuy gën a dox jëm ci kanam. Waaye loolu du leen tax dellu gannaaw. Kon nun tamit ci loolu rek lañ nekk, ci loolu lañ war nekk. Ñu fexe góorgóorlu bu baax a baax a baax, ñu fexe nun di tànn lu baax li di ko wax. Mbuñ wax ak benn jëmm, waaye nañ wax ak jëf. Ku wax loo xam ne du noonu, soo ko doon tontu yow, tontul ci jëf rek, Nga jàngale lan la lislaam jàngale, nga jàngale ko. Nga bañ bañ kenn, nga bañ bañ kenn. Te loolu soo koy def, nga def ko te Yàlla rek tax. Nga ñaan Yàlla tamit, Yàlla defal la ko. Koo xam ne amul kattan googu tamit, amaana eggul foofu, mu ñaan Yàlla may ko, maanaam mu mën fa egg. Kon loolu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Loolu maa ngi ci woo ñëpp. Képp koo xam ne bëgg nga lu baax, képp koo xam ne bëgg nga lislaam. Nun de amuñ xam-xam, waaye nag gis nañ ku ragal Yàlla lool, am xam-xam lool. Di woo ñëpp ñu ñëw ànd ak moom. Nun ñu war ñu bañ ànd ak ñi nga xam ne dañ fi nekk di tontante ay wax, ñu bañ sànq suñ dund. Ñi nga xam ne ñooy jàngale alquran, ñu fexe góorgóorlu bu baax, jàngal xale ñu mokkal alquran. Ñi jàng xam-xam, fexe jàng ko ba mokkal ko bu baax. Ñi jàng école, fexe jàng ko ba mun ko bu baax. Te kenn ku ne li ngay def, nga def ko te Yàlla tax. Kenn ku ne ku Yàlla dénk njaboot, nga fexe njaboot yi nga yar leen, nga xool lan moo war sa diggante ak sa njaboot, nga taxaw leen bu baax, yar leen ci diin lislaam, jàngal leen alquran, jàngal leen xam-xam, jàngal leen diin bu wér, jàngal leen ay jikko yu rafet. Nga leen di jàngal ay jikko yu rafet, yee leen tamit, yee leen bu baax a baax a baax a baax. Koo xam ne tamit dafa am ko la Yàlla booleel, mooy sa soxna. Kenn ku ne ñun fexe góorgóorlu bu baax a baax a baax, jàpp ki la Yàlla booleel, jàpp bu wér, nga koy jéggal, di ko muñal, di ko muñal bu baax a baax. Ñuy muñlante suñ biir, ñu muñlante suñ biir bu baax a baax a baax. Ndax yenn saa yi li ngay def pour juboo keneen, soo ko defee ki nga dëkkal rek, rawat na xam ne Yàllaa leen boole te ngeen waa dund ba génn àdduna, Yàlla na ngeen gudd fan lool, am tiyaa bi bari, dugg aljanna, ànd foofu. Ñooy wax dëgg Yàlla, war nañ fexe muñlante bu baax a baax a baax, fexe muñlante bu wér. Muñ nag dafa metti, waaye dangay jiim rek di ñaan Yàlla, di muñ, di jëlale, di jëlale lu bari, di muñ lu bari. Ndax koo xam ne munoo muñ, munoo defar kenn. Képp koo xam ne tamit dañ la teg ci béréb, maanaam nga nekk fa jawrin, nga woyof bu baax. Ndax jikko yooyu ñooy jikko njiitu. Njiit li gën rafet ci moom mooy woyof. Soo woyofee rek, waxuma la sax wax bi, waaye jikko yi nga yore rek, woyof rek, laa biir, bëggal ñëpp jàmm, ñi ngay àndal, maanaam ñoom dañuy roy jikko yooyu. Te ñu bàyyi xel bu baax, wallahi, bis yomal qiyaam dana coow dana bari, coow dina bari de. Lu tax ma wax ko? Nit Yàlla yi dañuy liggéey, gannaaw loolu ay nit ñëw yàq seen liggéey ba mu yàqu yàqeet. Kon nañ fexe nun ñu jéem fexe loolu bañ ñu dal. Lan lañ fexe ba mu bañ ñu dal nag? Mooy fexe nit ñi ragal Yàlla, fexe ñu def ci ñoom laa biir, fexe ñu def ci ñoom jikko yu jullit. Su dul lool rek, jikko yu àdduna ñoo nekk ci ñoom. Jikko yu àdduna su nekkee ci ñoom, ñu am xel, yore jikko yooyu. Kenn ku ne fi nga teg sa bët rek mooy fii nga bëgg ak lu la fa mun yóbbu rek, amul problème. Loolu nag dafa yàq diine. Kon loolu tamit nañ ci góorgóorlu bu baax, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ndax tey bari na ñoo xam ne seen kilifa li mu fi bàyyi woon yàq nañ ko, yàq nañ ko de. Tey su ñuy dem bay wax ne, su ñuy dem bay tuumaal tasawuf, xam nga ni moos loolu du nit Yàlla yi ñoo tax de. Waaye nag taalib yi nga xam ne yenn saa yi duñ doon maanaam nekk nit ñoo xam ne dañuy dugg ci yëf yi te Yàlla tax, ñoom ñoo ci dugal li ci bokkut. Lu tax? Ngir seen intérêt bopp. Ndax li ñuy xool rek Mooy mbooloo bi na bari, su ko defee xaalis bi bari, loolu la ñuy xool. Waaye ñoom duñ xalaat nit ñi ëllëg dañuy layoog ñoom, duñ ko xalaat. Maanaam duñ xalaat ne nit ñi ëllëg kenn ku ne ak yi dox seen diggante daa ngeen ko layoo. Kon loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, nañ ci góorgóor bu baax, ñu xam ne lii maanaam responsabilité ba rëy la. Kon nañ ci góorgóor bu baax, ñu góorgóorlu ci bu wér, ñu sax ci diin lislaam bu wér. Ndax tey bari na ñuy woote diin lislaam di ci dugal lu ci bokkut. Suñ demee ci Sénégal ba ñuy wax ne maanaam góor ak jigéen soo leen tere woon tey joxalante rox rek, ñuy wax ne ñii de seen diin dafa metti, nga xam ne kon nit ñi sori nañ lool ak xam seen diine. Loolu nag nañ fexe nun ñu takk suñ tubay ba mu dëgër, ñu ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké. Man de noppi naa, te wallaahi noppi naa. Dama bëgg nag ñun ñëpp ñu noppi, ñu ànd ak Cheikh Ibrahima ànd bu wér, te kenn ku ne ci ñun ñu bàyyi xel, ñu bàyyi xel bu baax bis yowmal qiyaam, bis atte. Man de lii laa def suma kanam, nañ ci bàyyi xel bu baax. Kenn ku ne lépp lu muy def na ko def te Yàlla tax, lépp lu muy wax na ko wax te Yàlla tax. Ñu fexe góorgóor bu baax, ñu fexe jàppante bu wér, fexe jàppante bu wér. Ak aduna bi lu mu yàgg yàgg yàgg, ak lu mu metti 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 metti, ñun nañ sax ci lislaam, nañ sax ci lislaam, nañ sax ci loolu lislaam, nañ sax ci alquran, sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ na ko ba Cheikh Ibrahima Mbacké dafa wax ni lépp looy jëf ak lépp looy wax, xoolal ci alquran, xoolal ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba fekkoon sax dafa am lu la Yàlla may, waaye xool nga ci alquran yow mënoo ko génne, xool nga ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo ko génne, ngir Yàlla denc ko balaa nga réeral ñeneen. Loolu nag yaakaar naa ne jamono biñ toll nii dafa jot, ndax jullit ñi tey ji suñu àndoon doon benn, jullit ñëpp suñu àndoon tey doon benn, yéeféer yu leen mënal dara. Waaye au contraire yéeféer ñoo ànd jàppante bañ dëgër di def lu leen neex. Jullit ñi nag ñoom kenn ku ne di woote fii, kee di woote fee, te ñi ci ëpp li ñuy woote du dëgg, ñi ci ëpp seen bàkka rek moo tax ñuy woote. Li la koy xamal mooy li xew ci biir te arrêté wuñ ko, loolu moo la koy xamal. Waaye ko xam ne Yàlla rek, Cheikh Ibrahima Mbacké dafa wax ne ku wax ne Yàlla laay wooteel, dangay jox jëm ci yoon wa, mooy yoon bi jëm ci Yàlla, yoon boobu doo ko wàcc. Waaye yow Yàlla ngay wooteel, te soo xëyee sut ba jant sow li naqar Yàlla rek ngay def. Loolu nuru na woote Yàlla, loolu nuru na woote Yàlla, woote Yàlla boo xam ne li naqar Yàlla rek ngay def, li naqar Yàlla rek ngay def. Loolu li may wax yéen xam ngeen ko bu baax. Loolu nag lañu war a bàyyi, fexe jàppante te Yàlla tax, ñu tego ci yoon bi, ñu tego ci yoon wi, ñu tego ci yoon wi. Kenn ku ne li ngay def nga def ko te Yàlla tax, waaye nga fexe ba mu dippoog lislaam bu wér. Amaana nag amuñu responsabilité ci adduna bi yëpp, waaye am na responsabilité ci mbooloom bii nga xam ne maanaam ñoom lañu Cheikh Ibrahima Mbacké booleel. Kon lim leen di wax mooy di ko wax suñu bopp, nay raxas suñu xol yi bañ set wecc, ñu àndandoo doon benn, di yëkkatandoo, di tegandoo. Lu tax? Ngir Yàlla kese. Lu tax? Ngir fexe jiim defar benn nit, fexe jiim ba defar benn nit. Ndax fay fii bari na fii ñoo xam ne tey jii dawuñ solo nii ñuy solo tey, muy góor muy jigéen. Bari na fi ñoo xam ne tey ni ñuy jullee tey seen julli juróom, ni ñuy fonk tey seen diine, meluñu woon noonu. Nun nag loolu moo tax ñuy woote.
Bëgg nit ñi mel noonu, bëgg nit ñi jaam seen boroom, loolu moo tax ñuy woote. Waaye woote wuñu rek ngir nit ñi nañ bari rek kese, déedéet. Dañuy bëgg nit ñi ragal seen boroom, ànd ak seen boroom. Te wallaahi sax suñ ko defee, adduna bi yëpp suñ d'accordoon tey ji def loolu, ñu àndandoo ñoom ñëpp doon benn, jaam seen boroom, wala adduna bi dana neex. Waaye nit ñi ragal ñàkk moo gën metti ci ñoom ragal seen boroom. Dafa mel ne ku baax ki waxoon na ko, mu ne nit ñi ni ragale ñàkk, suñ ko ragal woon seen boroom, ne àdduna dana neex. Te wallaay mooy dëgg. Nit ñi ni ragale ñàkk, suñ ko ragal woon seen boroom, àdduna dana neex. Waaye nag ñu sant Yàlla bu baax, ñu xam ne àdduna noonu la bindoo, ñu xam ne àdduna noonu la bindoo. Ñu sant ñëpp, di gërëm mbokk taalib yi nag, ndax boobu ba léegi xam ngeen ne jaam Yàlla métti na, métti na de. Jaam Yàlla métti na, jaam Yàlla métti na. Waaye boobu ba léegi yéen a ngi jàpp, ñëw leen dem programme bis bu nekk, dee leen muur, dee leen jàng Alquran, dee leen julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dee leen julli guddi. Loolu dafa metti. Xam ne suñu mbooloom bii fii ku fi am 3 at rek, wallahi jàmbaar nga. 3 at ku fi ko nekk fii nii, jàmbaar nga, wallahi jàmbaar nga. Bu ñu waxoon te juróom fan nga dese kese, daa ñëw bokk fii. Loolu moom xam naa ko moom. Ñu bari tayal bi ñuy tayal ci daara ji, jàpp ne rek dañuy gudd fan, loolu kese la. Waaye ñoom ñëpp xam nañ dëgg, dëgg ñëpp xam nañ ko. Ci ngeen jant bii, ku gis jant xam ne lii jant la. Day am nag yenn saa yi koo xam ne nëppul, day am koo pariwul, day am ñàkk pari, day am seytaan tamit, day am bakkan tamit, day am. Waaye xam naa ne mbooloo bi moom nit mënul réer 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 réer, ndax mun nga réer ci diine, waaye bu fekkee am nga xel ngay xalaat, soo jaxasoo ñoom tuuti rek daa xam ne lii dëgg la wala du dëgg. Loolu ñeen ñëpp xam ngeen ko. Moo xam waajur yi la, moo xam yaay booy yi, maanaam waajur yu góor ñi ak waajur yu jigéen ñi, moo xam xale yu jigéen ñi, moo xam xale yu góor yi, ba ci xale yu ndaw yi gën tuuti rek xam nañ loolu. Kon loolu sant Yàlla la. Ku yore lu mel noonu nag, da nga xam ne yow yaa ngi yore lu jafe, da nga xam ne yaa ngi yore lu metti. Nga xam ne nag Iblis loolu du ci kontaan. Ndax wax nañ ne am benn xis bu ne Iblis dañ ko xibaar ne benn borom xam-xam bu ragal Yàlla dafa wàcc liggéey. Iblis dafa kontaan ba jaaxal ñëpp, mu kontaan ba jaaxal ñëpp. Ñu laaj ko lu tax, maanaam moom xam na ne borom xam-xam bu ragal Yàlla day defar nit ñi, te moom nit ñi ñàkk defaru maanaam moom la bëgg. Loolu ma tax jàpp naa ne tey jii bokk na ci ñoo xam ne noonu Iblis lañ, mooy ñu nekk tey ci daar ji. Loolu moo tax nañ jàpp bu baax, nañ jàpp bu mu dëgër, nañ jàpp bu mu dëgër. Su dul loolu rek Iblis mën na la jéem a defal ay galgal, ndax jéem a di la fexeel maanaam nga bañ ànd ak Cheikh Abdourahmane. Ndax xam nga Cheikh Abdourahmane Mbacké moom dafa yéeme. Soo déggee ñu ne nit Yàlla bi wàcc na liggéey, borom ko wàcc na liggéey, Iblis di ci kontaan. Du Cheikh Abdourahmane de, loolu du Cheikh Abdourahmane, loolu du Cheikh Abdourahmane. An ñi waxoon ne keroog bi fi Cheikh Abdourahmane Mbacké toxo jo zahir, ñu ne ndeysaan Cheikh Abdourahmane Mbacké de xawoon na am ay taalibe, waaye nag ndeysaan jóge na fii. Yéen a xamul lu xew, yéen a xamul lu xew. Te nun ñu nekk fii te nu dund suñ bakkan yi fekke ko, waaye Ibrahima nekk fii ñu seetaan liggéey Cheikh Abdourahmane Mbacké muy dellu gannaaw, te ñun ñu fekke ko. Ah, kan ma bëgg fekke loolu? Kenn. Kon Nañ bokk ci ñi nga xam ne ñooy doxal liggéey bi. Ëllëg yowmal qiyaam, maanaam dañ am tiyaab yu bari, dañ dimbali suñu bopp, dañ dimbali suñu bopp. Te ñun ñaan Yàlla sax bari tiyaaba, bari tiyaaba bay dimbali ñeneen. Wallahi, ku nekk ci mbooloom bii, maanaam nga yaafus ba ëllëg yowmal qiyaam daa ko rëcc, ndax dañ la raw, dañ la raw de. Loolu nag yéene wu ma ko kenn. Li ma yéene ñëpp mooy ñu dugg aljanna. Li ma yéene ñëpp mooy ñu dugg, ñu juboo ak seen boroom. Loolu moo tax ñuy sonn di woo nit ñi guddi ak bëccëg. Yenn saa yi sax dangay sonn ci bëgg nit ki defaru, ba moom sax day jàpp ne xëy na leneen la. Yow ni ngay waxtaanee moom di ko jiim woo ci lislaam, waaye yaakaar naa ne fàtte rek moo ci am. Ndax bi ñuy tàmbalee lislaam, waxuma la waxtaan ak nit ki de pour nga woo ko ci lislaam de, waaye xeex ak nit ki pour moom na dugg ci lislaam. Kana kay loolu kese doy na. Kana loolu kay doy na pour nga xam ne ñi nga xam ne ñoom ngeen di gis fii ñuy sonn, ndax gis ngeen ñi nga xam ne ñooy yàq ni sonnee, gis ngeen ñiy yàq ni sonnee. Kana kay kon ñiy defar nan lañu war def? Ñi defar nan lañu war def? Kon soo leen ma doon laaj te yéen waa Hizbu Rahman, nun lan lañu war def? Ma ne leen, li jiitu mooy defar sa bopp, bëgg sa boroom bu baax, am yéene bu sell. Nga ne ma lan moo ci topp? Ma ne leen, ma ne la li nga bëggal sa bopp, bëggal ko bokk jullit ñëpp. Soo ma waxee léegi nag nun waa Hizbu Rahman nan la ñu war a def? Ma ne la gannaaw loolu kenn ku ne bi nga defe noonu ba pare ñu àndandoo doon benn. Lu tax àndandoo doon benn boobu? Ndax ñu liggéeyal lislaam, ndax ñu fexe ba jaamu loolu ñi Yàlla, fexe ba feeñal dëgg. Nga ne ma jamono bi ni mu yàqu ak fiti ni niñ bëree ak coow yi niñ bëree, loolu nañu lañ ko defee? Ma ne la ñu ngànnaayoo muñ ak am fit. Muñ boobu ak am fit boobu mooy lépp luy wax ci yow nga muñ ko, nga mun dëkk lu bari, nga mun dëkk lu bari, nga am fit ci maanaam métit jamono, méttiti jaamu Yàlla, métit dem programme ak yu bari ak yu bari yoo xam ne lislaam def la ko sant. Loolu suñ ko defee, àndandoo rek doon benn te Yàlla tax, jàppante, am yéene bu sell, di déglu Cheikh Ibrahima Mbacke nag guddi ak bëccëg, di jëfee lu ñuy sant, di woo nit ñi, yéene leen te Yàlla rek tax. Ndax lépp loo def te Yàlla rek taxut, wallahi du dara, ak lu mun di rëy tamit du dara. Ngay fexe nit ñi nga leen di laabiire te Yàlla rek tax, nga bëggal leen li nga bëggal sa bopp, nga bëggal leen ñu dugg aljanna. Yenn saa yi nga leen di neexal, yenn saa yi nga leen di tiital. Lislaam loolu la. Su jaree nga tiital leen, nga tiital leen. Su jaree nga waxtaan ak ñoom, neexal leen, nga neexal leen. Loolu nañ sax bu baax, ñu fexe tàggat suñu bopp, ñu fexe tàggat suñu bopp, defar suñu bopp bu baax a baax a baax. Ndax yoon tasawuf bii ci am yoon dafa am ñaari mbir yu ci am solo, muy fexe ba raxas xol nit ki. Nit ki li nga xam ne moo nekk ci moom ci ay jikko, ay jikko yu ñaaw, fexe di waxtaan ak moom, di dindi jikko yooyu par ndànk-ndànk, ba jikko yëpp, jikko ñaaw yëpp dañ. Gannaaw bi jikko ñaaw yi dañee, Ngay fexe di waxtaan ak moom, di def ci moom jikko yu baax. Waaye tamit yow tamit nga bàyyi xel maanaam li muy gis nga koy def. Nga gis nga li ngay wax am na solo lool, waaye moom li muy teg bëtam nga koy def dafa am solo lool. Loolu jàngale bu mag la. Ba ci waajur yi, ba ci kenn ku ne rek am na ñoo njaboote, bàyyil xel li ñuy teg seen bët. Foo toll rek jàppal ne yow yaa ngi jàngale. Su nekkee seen kër, koo xam ne da nga bokk ci daara ji, nga delluwaat seen kër, nekkal foofu kuy jàngale, nga nekk fa kuy jàngale. Koo xam ne moo fa gën fonk waajuram, koo xam ne bu fekkoon liggéey la, moo fa gën fonk liggéey, bu fekkee njàng la, moo fa gën fonk njàng. Man de lii laa digle. Keneen ku nekk ci leneen nag, xamal ne yow yaa ci nekk. Waaye man moom dama bëgg bépp jikko bu rafet, bépp jikko bu gën rafet ak fu mun di nekk rek, yow mi nga xam yaa ànd ak Cheikh Ibrahima Mbacké, nga fexe nga lamboo jikko yooyu. Loolu daal maa ngi leen ci woo bu baax a baax a baax, di leen woo ci ñu fexe ñu nekk ay jàngalekat. Fu ñu nekk rek ñu nekk jàngalekat. Nekk jàngalekat bi nag mooy nga fexe lépp looy def rek nga bàyyi xel ñi lay gis nga koy def. Ginnaaw bi nga bàyyi xel sa boroom, ginnaaw bi nga bàyyi xel sa diggante ak sa boroom, waaye nga bàyyi xel ki nga xam ne mooy jàng ci yow. Ba ci mbedd mii, ba fekkoon kenn ku ne sooy dox ci mbedd mii nga amee teggin, nga jàpp ne yow mii ci mbedd mi danga fiy jàngale, ñépp mel noonu, kenn ku ne ñi nga jaboote leen nga yaree leen noonu, sàgg rek mbedd mi jub, mbedd mi baax. Ba ci internet bi ñu doon wax sànq, ba fekkee ñi nga xam ne ñooy wax lu bon ak di def lu bon, kenn du leen ci seetaan. Ndax am na ñoo xam ne dañuy jaay rek, ñoom lii dugal moom la ñuy jaay. Yow mi jël sa xaalis nag di jënd lu bon, ah, yow yaa ngi dooleel lu bon, yaa ngi dooleel lu bon. Kon loolu tamit dafa jar bàyyi xel. Ba ci ñi nga xam ne dañuy wax ci nit Yàlla yi lu baaxut, ñooñ man moom dama wax ne seetaan leen dafa araam. Man loolu laa wax man. Bu fekkee yow amoo xam-xam boo xam ne da nga mën déglu, mun xàmmee li ñuy wax, yow nga xool leen, man dama jàpp ne man loolu dafa araam. Ndax bu fekkee li ñuy wax lu bon la, ñu ñëpp xam ne jëfee lu bon, wax ci nit lu bon baaxut, jëfee lu loon baaxut, ni ñu lay ko teree def noonu la ñuy teree tamit. Bu fekkoon dañ ko doon wax, ay wax la boo xam ne suñ ko doon misaale tey, wax bu bon, ñu ñëpp xam ne wax bu bon baaxut. Wax bu bon nag, ni ñu lay teree nga wax ko, noonu lay teree tamit nga déglu ko. Kon koo xam ne day wax ci nit Yàlla yi lu bon, dafay araam yow nga fexe moytu, maanaam bañ ko déglu. Képp kuy wax ci lu bon rek, ak ku munti doon, moo xam nit Yàlla yi la koy wax, moo xam dafay xas kenn wala mu koy jiw wala mu bëgg sax weer kenn sax, yow nga fexe yow moom kooku bu ko dooleel, yow dooleel Alquran. Am na Alquran bu nekk ci internet bi, waxtaan Cheikh Ibrahima Mbacké mu ngi ci biir foofu ak yeneen yu bari. Yow ko bu fekkee da nga bëgg lu baax rek, lu baax mu ngi ci biir. Kon lu bon li fi nekk, nit ñi ñoo leen dooleel, ñi nekkee lu bon li, nit ñi ñoo leen dooleel. Kon loolu tamit nun dañ ci war taxaw bu baax a baax, di jéem defar suñu bopp, di jéem xeex ak suñu bopp, di jéem tënk suñu bopp ci lislaam. Lislaam nag suñ ko bëggee xam, dañuy maanaam tënku ci Cheikh Abdourahmane Mbacké. Ku mel ne man, amaana amul xam-xam, amul dëgg-dëgg ragal Yàlla, waaye nag fexe na ba indil leen ki am xam-xam, ragal Yàlla. Kon ñuy tuub bu baax, di jégalu, di ñaan Yàlla mu jéggal ñu, di ñaan Yàlla mu jéggal ñu, di leen sant bu baax a baax a baax. Waa Daar Rahman, maa ngi leen di sant bu wér. Waajur yi, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Gis naa seen taxawaay bu wér Gis naa liñ bëggee seen njaboot yi jub. Gis nañ ko. Ndax nun béréb buñ nekk rek yàgg fa, mbooloom bi wàññeekuwul ba léegi di yokk. Dafay wane ne waajur yi ay jàmbaar lañ. Waajur yi duñu ay nit seytaane. Da fekkoon am na nuñ meloon tey, di nekkoon nit ñoo xam ay nit aduna lañ, kon duñ bëgg seen njaboot bokk ci daar ji. Waaye ñoom au contraire sax, am na ci ñoo xam ne sax dañ ñëw ci yow di la soññ pour nga soññ seen njaboot pour ñu mun sax ci daar ji. Ndax ñoom dañuy yéene seen njaboot lu baax, dañuy bëgg seen njaboot jub, dañuy bëgg seen njaboot teg ci siraat al mustaqim. Kon waajur yi, yal na leen Yàlla fay. Gis nañ seen taxawaay. Waaye xale yi tamit jàmbaar lañ, jàmbaar lañ de. Lislaam dafa jafe, sax ci dafa jafe, muñ boobu ba léegi. Am na fi ñoo xam ne boobu ba léegi ñu muñ fii, muñ nañ fi ba tudde ni sax muñ. Kon nag jërëjëf, yal na leen Yàlla fay. Di siyaar jawriñ yëpp, jawriñ yi nga xam ne ñoo féete fii ak jawriñ yi nga xam ne ñoo féete feneen yëpp. Maa ngi leen siyaar bu baax, leen sant bu wér. Gis nañ seen taxawaay maanaam ci liggéey bi. Yal na leen Yàlla taxaw ci barke Ibrahima Mbacké. Yal na Yàlla dimbali ñu bu baax a baax ci barke Ibrahima Mbacké.